Ndiaye, gannaaw ba ñu ko filmé ca ba muy jàkkaarloo ko doyen des juges, ki nga xamante ne rek moo di Gabriel Kane daal dinay àddu ci moomu le mbir, di xamle ne rek kii di Adji Sarr moo daal di filmer Ndeye Khady Ndiaye ca ba muy jàkkaarloo ko doyen des juges, daal di koy tas ci réseaux sociaux yi. Waaye moom rafetlu ko benn yoon, ndax rek moom du ànd ak kii di Adji Sarr mukk ci lu dul dëgg du yoon. Mu ngi koy jàppale nag, dëgg la, waaye bu defee lu dul yoon day taxaw wax ni li mu def du yoon. Ba tax na rek amul benn droit ci rek filmer kii di Ndeye Khady ca ba muy jàkkaarloo ko doyen des juges. Te sax nag foofee di biir tribunal, ca saal yooyee kenn rek amul droit di fa filmer kenn. Ginnaaw loolu nag, jamono ji ñi ngi gis tamit vidéo kii di Cheikh Omar Diagne muy fi circuler rek ci réseaux sociaux yi, ñu filmer ko ca biir prison ba, muy rek ay mbir yoo xamante ne jamono ji jur na rek coow lu bëri, ndax rek ñi nga xamante ne rek ñooy ñoom Abdou Karim Gueye Xrum Xaax daal di nañu rek naqarlu mbir moomu. Ba tax na sax tey ji ci lundi bi daal di nañu rek amal conférence de presse boo xam ne rek ñu ngi ci doon rek naqarlu mbir moomee. Ñuy xamle ne rek ki nga xamante ne rek moo di Cheikh Omar Diagne kilifa la te dafa am njaboot, amit ay doom, te nag rafetul benn yoon rek ñu di ko gis ci anam woowee, muy duut nag baaraamu tuuma ñi nga xamante ne rek moo di Macky Sall ak i ñoñam ci mbir moomee, di xamle ne rek dañoo bëgg rek toroxal kii di Cheikh Omar Diagne. Moo tax rek ñu daal di koy filmer ca biir prison ba, daal di koy tas ci réseaux sociaux yi, ay njabootam ak i nitam ak ñi ko bëgg ñëpp di ci teg bët. Moom mii di Abdou Karim Gueye Xrum Xaax nag ma ngay xamle ni rek moom xam na règle yi nga xamante ne rek ñoo nekk ci biir prison ya, ndax rek moom dugg na fa, génn fa, dugg fa, génnati fa, maanaam rek moom dugg na fa ba tàyyi, te xam na ni rek ñi nga xamante ne ñooy garde pénitentiaire yi, ñoom rek ñoo am droit wu rek yor fa téléphone. Benn détenu, benn prisonnier amul fa droit wu yor téléphone. Kon nag ki nga xamante ne rek moo filmé kii di Cheikh Omar Diagne du kenn rek lu dul kenn ci garde pénitentiaire yi, waaye du ab détenu, te liñ ci jublu rek mooy toroxal kii di Cheikh Omar Diagne. Waaye muy xamle ni rek ñoom duñ ko seetaan benn yoon, ba tax na rek dinañu amal doxu ñaxtu mercredi 27 avril bi ñu jëm ngir rek naqarlu mbir moomule. Dinañ ko dooree nag fee ca buntu université Cheikh Anta Diop, daal di teeree ji rek foofee ca Rëbës, ca prison ba. Ma ngay xamle ne nag amul lenn rek wala kenn rek kuy tee rek ñu def seen doxu ñaxtu boobule nga xamante ne dinañ ko amal mercredi bi ñu dëgmal di le 27 avril. Muy def nag appel ci Ànd Sàmm Jikko Yi, di leen wax ni rek nañu génn, ñu daal di taxaw rek défendre ki nga xamante ne rek moo di Cheikh Omar Diagne ngir ñu génnee ko ci prison boobee mu nekk. Mu leen di laaj rek ana ñu ak fan la ñu nekk ak ci lan la ñu ne, ndax rek moom jamono ji rek seen tekkaaral rek daf ko rek xaw a jaaxal. Ndax rek moom ma ngay xamle ni tey lii nii nga xamante ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi ko taxawoo kii di Cheikh Omar Diagne daf koy tiital, ndax ma ngay xalaat boppam, ndax tey moom bés bu amee problème yii nga xamante ne moom la Cheikh Omar Diagne am ba ñu teg ko loxo, naka la ko ñi nga xamante ne ñooy waa Ànd Sàmm Jikko Yi fas yéene taxawoo, ndax rek moom ni ñu taxawoo kii di Cheikh Omar Diagne dara neexu ko ci, dafa des lu baree baree bari, waroon nañ ko mën a gën a taxawu ba ñu gaaw ko génnee ci prison yooyu. Mu leen di xamal ne rek moom mi Ànd Sàmm Jikko Yi la bokk, waaye daal seen doxalin tiital na ko lool. Jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon ci ay xibaar, ba ci yeneen jotaay xibaar.